Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat de dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
L'objectif final moom mooy Sonko day dem ci élection yi par A ou par B. Il y aura jamais, jamais, jamais d'élection wala une stabilité nationale bu fekkee ne Sonko du dem ci élection. Loolu mënul am. Il y aura ni élection ni stabilité du am ci réew mi. Moom dina tal leneen, dina tali leneen lu dul toog naan day toogaat ci réew mi, day demaat ci réew mi. Moom xam na ni moom mënul toog ci réew mi. Loolu yéen a koy toog di xalaat, mais moom xalaatu ko. Mais na continuer li muy def, ñun dinañ continuer li ñuy def, parce que moom mi ngi ci lu mu nekk, ay plan am, ay pexem. Gis ngeen Amadou Ba boobu noonu di jàmbaar faq tëdd bokku Pastef, nu mu ko jàppee démb. Lépp nag ci loxoy procureur boobu la, muy Abdou Karim Diop, di doome xarab international. Abdou Karim Diop moom bu doon tey Macky Sall dafay day sax, Abdou Karim Diop da koy lekk. Doome xaram jooju suufal na képp ku dëkk Saalum, ñaawal na deru képp ku dëkk Saalum. Doomu xaram bu international mooy Abdou Karim Diop. Waaye nag bettuñu, bettuñu de, dafa judd ci gileem, nàmp ci mbaam. Mais Abdou Karim Diop on aura, dinañ ko régler. Abdou Karim Diop moom xam nañ dinañ ko régler, wallahi dinañ ko régler ba mu ne cocc. Moom Abdou Karim bu deewul deux mille fii ak 2024, billahi dinañ téegal ndayam ba mu plombé. Moom Abdou Karim Diop moom xam na li ñuy wax. Bu fekkee dafay taxaw di menacer waatee ka jàppaate ka nangam, Abdou Karim Diop, yow xam nga ni billahi on va régler ton compte, wallahi la azim on va régler ton compte. Continue comme ça dans la lâcheté, continue comme ça di def yëfu salte, ñu lay sant ay yëfu salte ngay jàppaat. Moo wax Abdou Karim Diop ne day def ay enquête ci dossier médical bi génn bu Ousmane Sonko. Kan moo leen ko sant ñoom? Loolu la jàppee Amadou Ba. Amadou Ba boobu loolu la ko jàppee de. Nee na dossier médical bi Amadou Ba am na ci, am na nan la ci Amadou Ba amee loxo? Amadou Ba du docteur, Amadou Ba du médecin, Amadou Ba du avocat, Amadou Ba demul ci gisul Ousmane Sonko, Ousmane Sonko joxu ko. Mais nan la Amadou Ba, qu'est-ce que Amadou Ba a à faire avec un dossier médical bu génn ci mbedd mi? Nan la Amadou ban lan la Amadou Ba am affaire ak un dossier médical? Ban rapport la Amadou Ba am ak dossier médical? Moom la ko téye noonu de, téye gi ngeen di dégg nii moom la ko téye de. Démb la dem ci buntu rajo bi di ko xaar, télé bi mu génn mu dem yóbbu ko. Qu'est-ce que Amadou Ba a fait? Moom xam nañ ñi am affaire dossier médical yooyu noonu, ñun ñi ñoo koy jot, ñun ñii ñoo koy jot, ay Juan Branco ñeneen ak ñeneen, ñun ñoo koy jot. Moom xam na ñu war a jàpp. Amadou Ba n'a absolument rien à voir ak dossier médical, mais lépp nag Abdou Karim Diop la, lépp Abdou Karim Diop la. Abdou Karim Diop fu mu war a autosaisir du fa autosaisir, fu mu war a autosaisir fu gàttam nekkul kenn sant ko ko lay jëm autosaisir. Ousmane Sonko ba ñuy jàpp photo ko ci biir auto gendarmerie bi, autosaisirul de. Bu fekkee ni ay dossier personnel lay wax ak ay xawma lan information personnelle ak yu kenn wax xawma lu waxal cybercriminalité. Waaw, mais yow kañ ñu photo ci biir, kañ jàpp dem photo ko ci biir oto bi nag comme un bandit, kañ dem photo ay portable am yi nga nangu nag, ay këyitam, ay passeport am yi nga ubbi. Lan moo gën a personnel passeport jàmbur? Passeport amul lu ko gën a personnel. Boo yoree sa passeport, même un président de la république bu ñëwee fii, passeport am moom mooy dem présenté ji ko, du yónni chef am wala du yónni ku ko wër. Même un président de la république laa la wax, passeport c'est très confidentiel. Boo ko yoree yow président, boo ñëwee ci aéroport yow yaa koy joxe, doo yónni sa benn chef de protocole ne ko demal joxi. Boo ko defee ñu leen delloo ko passeport am. Passeport borom passeport moom mooy yor passeport am, borom passeport mooy yor passeport am. Ah, c'est extraordinaire ce qui se passe dans ce pays-là. Abdou Karim Diop di nekkee fi au moment où Abdou Karim Diop a libéré le plus grand dealer de drogue du Sénégal, Ibrahima Thiam Toubé. Est-ce que gis ngeen journal bu ci bind? Dans le calme lañ ko libéré. Bateau drogue yi fi duggoon yëpp ngeen doon dégg, oto yi bees yooyu ñu duy drogue ba mu fees dell. Ki nga xam ne mooy Ibrahima Toubé moo ko doon écoulé avec la complicité de Aly Ngouille Ndiaye. Bateau drogue yi ñu fi jàppoon ci la Iba Thiam def overdose ba dee ci bateau drogue boobu noonu. Ci la Iba Thiam def overdose moom ak doomu ñoom kii Amari.
Moment lañ ko libéré. Les journalistes seen yoon nekku ci libéré wuñu. Xool xool, benn danger public lañ libéré, kenn bindu ci, amul journaux bu ci bind. Calmement lañ ko extraire. Abdou Karim Diop ko def pour lan? Menace buñ bugg a def Aly Ngouille Ndiaye, parce que Aly Ngouille Ndiaye, bateau drogue boobu lépp lañ dóor, ci lañ libéré tubaab yi, italien yeeg belge yi, ñu dem ñibbi, ñu jël sénégalais yi ñoom dugal ci biir. Jàppuñu woon ki nga xam ne moom mooy Ibrahima Thiam Toubé, jàppuñu ko woon de, déedéet. Aly Ngouille Ndiaye da doon seel Ibrahima Thiam Toubé ci biir, ñeneen ñi la jàpp ji, bàyyi Ibrahima Thiam Toubé. Cartelu brésilien yi, cartelu colombien yi ñoo commencé di woo Ibrahima Thiam di ko man ne dañ koy reylu, parce que moom moo indi fuite bi ba bateau drogue yi daanu. Moment boobu nga xam ne Ibrahima Thiam Toubé dem na ba nekk en danger, ragal, ci la dem joxe boppam police. Mais boobu Aly Ngouille Ndiaye da ko doon protéger en tant que ministre de l'intérieur, da doon protéger Ibrahima Thiam Toubé parce que c'est son élément. Moom la yónnee woon ci bateau drogue yi, moom moo doon récupérer bateau drogue yi, moo doon vendre bateau drogue yi, moom moo ne woon liaison entre brésilien yeeg si sud américain yeeg yooyu, da ko làq. Mais comme avec la détermination des cartels brésiliens et des cartels colombiens, ci lañ commencé di menacer Ibrahima Thiam Toubé ba Ibrahima Thiam Toubé tiit, daw joxe boppam. Même bu mu joxee boppam, Aly Ngouille Ndiaye dafa tiit, dafa tiit, parce que ni ñu fay woote accéléré na, non non non, bàyyi leen ko mu dem. Donc gouvernement bi ñoom xam nañ affaire bandi la, affaire jaaykatu drogue la, affaire faux billet la. Ñu war a jàpp dañ leen jàpp. Ñu téye Ibrahima Thiam Toubé, ñoom ñoo ko téye. Ah, jugement ba léegi amul. Aly Ngouille Ndiaye bàyyi ne day demal boppam, ñu libéré ci saase, ñu wax Abdou Karim Diop libéré Thiam booy Ibrahima Thiam Toubé, comme ça mu génn ci biti, mu doon menace Aly Ngouille Ndiaye. Bu Aly Ngouille Ndiaye yëngoo rek, ñu ne Ibrahima Thiam kaay kaay wax ni bateau drogue bi demee. Donc ñoom, la libération de Ibrahima Thiam Toubé, c'est pour menacer et intimider Aly Ngouille Ndiaye. Ana oto yooyu noonu ñu fi jàppoon yu am drogue yi, oto yu bees tàq ci biir bateau ba, kan moo ci gis bi? Ñoom ñëpp ko séddoo, autorité yi lañ ko jox. Bateau drogue bi lépp lañ jaay ba mu jeex tàkk. Bateau drogue yi ngeen doon dégg, 800 tonnes, 700 tonnes yi ngeen doon dégg di ba Aly Ngouille Ndiaye nekk ministre de l'intérieur, lépp lañ écoulé ba mu jeex tàkk. Aly Ngouille Ndiaye dem jënd fee ay pëndaxu buy ak pëndaxu meew ak teg naan day lakk. Bateau bi yëpp lañ écoulé. Plus de quatre bateau jàpp nañ leen drogue yoo xam ni bu Aly Ngouille Ndiaye nekk fi, drogue bi di circuler à gogo, lépp lañ jaay, suñu doom yi di ci overdose. Mais ñu jël Ibrahima Thiam Toubé, ñeneen ñi ñu ngi ci biir de, tubaab bi lañ libéré ñu dem. Ñu jël bateau yi delloo, tubaab bi yóbbu seeni bateau, ñu génn oto bi ak drogue yi, drogue bi ñu yóbbu ko ne dañ koy deema taal, mu jël jox ci biir, ñu jël ay pëndaxu buy pëndaxu meew teg ak tuuti te gàllaxtaanu drogue jaxase dugal na ne dañ koy lakk ci woo télé yeeg yooyu, commencé wane. Jël oto ya séddoo, jël drogue ba jaay ci biir, revendre, jàpp baadoole yi tëj. Ibrahima Thiam Toubé lañ doon protéger, mu ngi ci biir kaso bi, ñu ngi koy doog a libéré en catimini, kenn yëgu ko. Ñu génne ko ndànk, teg ko à côté, ne ko bu Ali waxee rek ñu ñëw teg la nga wax. Bu Ali ubbee gémmiñam rek, wala bu bés bu Ali nekkee danger ci Macky Sall, ci kanamu Macky Sall, contre Macky Sall rek, ñu indi la yow Ibrahima Thiam Toubé nga yàbbeeku wax ni drogue bi demee rek, na nga ko jaayee, noo ko joxee Aly Ngouille Ndiaye, paquet d'argent yi nga xam ne yaa ngi doon dajeeg chauffeur am di ko jox, mu doon ay des paquets de liasses d'argent, euro, dollar yi ko nga doon jox chauffeur Aly Ngouille Ndiaye bi muy yóbbu. Sénégal cartel la, mafia la, ay doome xaraamata Ndiaye ñoo leen jiite. Xanaa seen papa yi baaxuñu yéen, xanaa seen yaay yi baaxuñu yéen, xanaa yéen doo leen ay doom yu baax. Ay doome xaram rek leen di jiite, ay kutumbaasaan rek leen di jiite, yor nday seen réew mi di ci jaayi drogue, di rey seen doom yi, di leen dóori overdose, di jàpp seen doom yi jigéen yi di leen tëddee, di jàpp seen doom yu góor yi di leen def ay cogg, ay jàgg, di leen yónni ñu leen di maal seen i bun yi. Yéen xanaa seen ndey yi liggéeyuñu yéen, xanaa bëgg leen libéré, xanaa seen baay yi liggéeyuñu ci kaw suuf fii. Yéen vous méritez yéen nekk ci ab dëkk ñiy jàpp leen, toroxal leen, sàcc seen alal, jaay leen ay drogue, sàcc drogue bi jaayaat leen ko, di leen toroxal.
Ni ngeen taxawee, amuñu fitu sax ñëw naan leen kaay leen ngeen pare ñi nii. Rey seeni doom, rey seeni baay, rey seeni yaay, ñëw retourné na pare. Da ngeen war a ñas seen ndey. Ku rey sama papa ñëw naan ma kaay pare na ma, ma ñàpp sa ndey. Da ngeen war a di tegal seen ndey ñoom ñii. Yàpp leen moo tax ñuy indi ay bëy ak ay mbaam xuux naan ne dañ leen di jox naan leen kaay leen pare nañu. Reykatu nit yooyu noonu, jaaykatu drogue yi, ñoo rey seen njaboot yi, ñoo tëj seen njaboot yi ci kaso yi, ñoo taal ndey Sénégal, ñoo yàq Sénégal. Ay doomu xaram lañu, ay nit yu mérité ñu tegal seen ndey lañu, nit yu bon ñu noonu. Mais yéen, est-ce que bëgg ngeen dara yéen? Waa am leen fulla waay. Seen baay yi jotuñu nekk ñu bon, seen baay yi ay jàmbaar lañu, ay jàmbaar fàq tëdd lañu. Sëggal leen seen ndey yi, sëggal leen seen baay yi, sëggal seen ndey ak seen baay yi. Du leen wuti ay xaalis naan da nga leen koy jox. Il faut sauver vos familles. Nu ngi leen di sauver mooy ngeen taxaw jàmmaarloog dëmm yi, nooxóor yi, il faut laqat jaaxum yi, jaaykatu yàmbaa yi, jaaykatu drogue yi, reykatu nit yi, ak faux faiseur de faux billets. C'est du jamais vu un cartel de bandits de grand chemin. Man bu ma taxawee di xool ci télé bi di gis benn Abdou Karim Diop di wax, mais dama naan damay am lu ma metti quoi. Damay am envie woo sama papa ne ko papa baal ma àq, am envie woo sama yaay ne ko yaay baal ma àq. Xaw ma lan laa def Yàlla, xaw ma lu ma leen def, parce que jureewu leen ma ci nii. Man may toog di xulle ba Abdou Karim Diop di doon sama procureur. Man maa ñàpp ndeyam. Man maay toog ba Abdou Karim di ma jiite quoi. Maay toog ndey ba Macky Sall di ma jiite. Man maay toog ba ñu tekk sarab ndeyam di ma jiite. Di mener en bateau ce pays là di leen mener dans la merde, di leen rey ak tëj, di foutre la merde, di def leen neex. Depuis kañ la un juge juge lu mu war a juger? Au lieu ñu accepter verdict bi, ñu koy yónnee ay inspection, ay inspection. Ñi dem naan dañuy xooli waa ji lan la fi liggéey, jël loolu war ko jox koo xam ni Aïssata Tall Sall mu war a xool ba xam kii lan la def Ziguinchor rek nangam nangam, suba mun na ko dàq comme ça. Jàpp gor yi di leen rey ci seeni kanam, di jàpp gor yi di tëral di rendi ba seen deret di fendi. Jàpp gor, gor mënutul am Sénégal, gor bu jóg ñu rey sa ndey. Ay ñu tekkiwul dara. Qu'est-ce que Amadou Ba a fait? Parce que moom mooy wax jamono ji Pastef. Macky Sall réduire leen képp ku nekk Pastef au néant. Opération rëbb dëmm Pastef, di jàpp, di rey, di tëj, di dàqe, ñii di daw di génn réew mi, ñii leen di wër ci aéroport yi, ñii Mademba jaaree ne le, Mademba Touré jaaree ne xaw ma lan Touré kële ne meeru Géejawaay xaw ma lan daw jaaree ne le. Est-ce que xam ngeen ñaata ñoo génn réew mi? Est-ce que xam ngeen leen? Chasse à l'homme, chasse aux patriotes. Jàpp Ousmane Sonko tëj ci kaso yi, jàpp ñii tëj ci kaso yi, ñii ñu rey leen, ñii ñu rëbb leen, ñii ñu daw leen, ñu daw génn dëkk bi. Les ambassadeurs et ambassadrices yi ngeen fi déggoon, ñi nga xam ne dañoo jàng ba ne ar jaar ENA, jàng génn ak dans l'administration, am seeni diplôme, liggéey avant Macky Sall. Ma xam ci ñu bari ñoo xam ne jamonoy Abdoulaye Wade laa leen di fekk ci ambassade yi, liggéey ba am seen diplôme. Ñëpp la Macky Sall rëbb. Aïssata Tall Sall, ministre des affaires étrangères, bu mu ko nekkee def kii yu képp kuy patriote te nga nekk ambassadeur wala ambassadrice ba nga nekk ci ambassade yi, mu rappelé leen à Dakar. Ñëpp la leen bëgg a tëj, rappelé leen à Dakar. Gars yi def seen réunion, ñu xamal leen ni boo leen di ñëw fii di dee. Ñoom ñëpp a daw, ñëpp, ñii ñi ngi Amérique, ñii kenn ñibbisiwul. Yéen gisoon ngeen communiqué boobu Aïssata Tall Sall bind seen tur yi. Ambassadeur bi nekkoon Maroc ma nga ca, ka ne woon yeneen dëkk yu bari yi ngi ca. Mu rappelé leen à Dakar pour da leen doon rappelé à Dakar pour les éliminer, pour nokk leen ci kaso yi. Parce que lan? Juste amour bu ñu porté ci Ousmane Sonko wala son projet. Ñëpp a daw, kenn ñibbisiwul, ñëpp a seey. Bu mu leen rappelé ñu ñëw Dakar, ñëpp a seey. Ay gor yu jàng ba ne ar, bu ñuy jàng kenn xamul Aïssata Tall Sall mi ngi jaay burum. Bu ñuy jàng Macky Sall la ngi taxawàllu ak koyam bu ndaw di wëndaalu di ko xandal fu ne. Ñooñu ngi jàng di rey seen bopp, jaar ENA, jaar comme ni ko Sonko defee ba ne ar génn nekk dans l'administration. Macky Sall ñëw rek yàqal leen seen àdduna, ñëw rek tas njaboot yi, ñëw rek vidé leen, bugg leen toroxal.
Ci seen nation. Ñun dañuy toog nii rek, Macky Sall jàpp gor yi di rey, di rey, di rey. Képp ku baax ku Yàlla bëgg, Macky Sall dina rey sa ndey wala mu tante rey sa ndey. Képp ku baax, képp ku Yàlla gërëm, Macky Sall da lay wër. Képp doomu xaraam rek lay bàyyi ci réew mi, ñuy taxawaaloo ko wax lu leen neex. Gor yépp la Macky Sall rëbb. Opération rëbb gor, opération rëbb garmi, opération rëbb patriote. Ousmane Sonko ci lal hôpital ba, entre la vie et la mort. Fitnaal njabootam, jàpp njabootu jàmbur yi, di taal ay kër, di tiire ay oto, di lakk ay oto jàmbur yi, di tëj doomu aadama yi, di rey doomu aadama yi. Même pour juger sax, il faut mu am nu mu def saaba si fay tooxal ko ci kanamu ay nawlem pour ñeneen ñu mën a képp ku jógoon un récalcitrant mu noppi. Rëkkal leen ma ndigg saaba si la, dem leen rëkkal ma ndigg saaba si. Man maay buur, man maay wax Sénégal, saaba si naan di wax contraire. Dem leen nga rëkkal ma ndigg saaba si. Te bu amul ci Yàlla jàppul dara, quelques mois nga dégg ni saaba si dàq nañ ko, parce que jëm nañ ko toroxal façon toroxal bu ne, yóbbu nañ ko ci àll beeg fépp, saaba si di résister. Fan lañ ko bëgg a fekk léegi? Rendi ko benn yoon. Mais c'est jamais vu ça. Léegi ñoom Abdou Karim Diop ñooy nekk di def yëfu salte, di avancer. Képp gor ku gëm Yàlla, bëgg Yàlla, ragal Yàlla, mu ne da lay rey. Kii moo raw Firawna, kii moo raw Firawna ci réew mi. Ni Firawna doon toroxalee ay askanam, noonu la Macky Sall di toroxalee ay askanam. Bépp gor mel ni dañ ko ne gor bu juddoo ci Sénégal rek rayal, parce que da lay daane. Jàpp ku mel ni Ousmane Sonko di gor, gis ngeen lu mu koy teg, di ko gor yi jaase lu ne mu teg ko ko. Juge bu génn ne gor mu ne rayal leen, comme si dañ ko ne yow gor yi bu ñu gor yee lay daane, mu ñu rey gor yëpp. Ba ci Amadou Ba bi mu jàpp, lan la ko def? Lu Amadou Ba def? Lu Amadou Ba def? Ndaw na nga mën a jàppe ab leader, jàpp dëkk ba yëpp ne kenn du wax. Amadou Ba moo fi desoon bu ñëpp noppee. Ba ma génnee di wax naan gars yi parce que fa war a am ñu ay représentants yu ko war a waxal, Amadou Ba porter le flambeau. Mi nekk nit bu yaru, nit boo xam nit bu teey, nit boo xam ne xamul fitna, nit boo xam ne musul woote génn leen. Ñun sax dañoo dem ba naan kii yambar la, lu tax muy bañ a wax génn leen? Mais da ngay xam ni situation bu mu taxawee la. Mais Macky Sall kenn mënu ko daw, Macky Sall kenn mënu ko daw. Amadou Ba daw na ko façon daw bu ne, musul woote xeex, musul woote génn ci mbedd. Xaar leen rek leen do, xaar leen justice bi, déglu leen, xaar leen justice bi. Ñun bu dee dëgg rek ñoo ko war a gagné normalement, ñoo nekk ci yoon, ñoo nekk ci dëgg. Xaar leen di dalal askan wi. Nga jàpp ab koo xam ni màttul, sexul, waxul dara lu ñaaw, waxul dara lu bon, woowul sénégalais yi ci dara lu ñaaw, nga jàpp ko def lu mel nii pour rek tëj, parce que xam nga ni benn gémmiñ mooy wax. Ñoo ay doomu xaraam lañu, nii la ñu toogee di wax. Boobu bu ñuy plan Cheikh Bara Ndiaye, dem leen laaj ko Cheikh Bara Ndiaye, buñ koy plan avant, buñ koy plan laa la wax. Ñoom ba laa ñu la plan nan la ñuy jëndee waaji la ñuy xool. Lu ñu njëkk kii waa ji la lu mu tuddati bu ñuy ñëw di plan kii Assane Diouf, ci Assane Diouf lañ commencé seen réunion. Assane Diouf nañ ko xool nuñ ko jëndee, buñ ko mënul jënd ñu tëj ko ci kaso yi. Barki alxuraan, jamono jooju lañ jéem a jënd Assane Diouf, mu bañ, ñu tëj ko ci kaso yi. Mooy ñu ko tëjee, téye ko retour de parquet, retour de ba mu toqi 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 ba gisutoo sax Assane Diouf. Te jamono jooju réunion bu ñu doon def mooy nan la ñuy def ba jënd Assane Diouf. Man xamoon naa nit ñi duñ ko réussir. Foo leen fekk ñu ngi réunion nag, Assane Diouf ni ñu ko war a jëndee, nañ ko jox lii, buñ ko joxee li mu noppi, ña ngay xool nu ñu noppiloo Assane Diouf. Man xamoon naa duñ ko réussir. Réussir luñ ko, ñu indil ko ay ñol-ñol, jàpp ko dugal ci kaso bi, toroxal ko, torturer ko, torturer ko, torturer ko ba mu tas, ñu génne ko. Ñu teg ci ñu ñëw ne Cheikh Bara Ndiaye, nan la ñu xoolee ni ñu jëndee. Jamono jooju lañ taal oto Cheikh Bara, nañ xool ni ñu jëndee Cheikh Bara Ndiaye. Kurti kurti, dugg dugg dugg, xool ni ñu amee moom ay lien, ay relation, nang affaire bi tëlën, ñu dem taal otoom. Teguñu ci 2 semaines lañ dem këram, tiimale ko ay fetal. Mais ñi ay vrai doomi xaram lañ. Ñi koo gis réunion nañ la xool ni la jëndee, boo bañee, boo dee gor, ñu ne xaaral ñu rey ko. Def nañ ko saaba si fay jën ko jënd mu lànk, ñu def lu ne mu lànk, ñu fay lamp yi mu lànk, Ñu ne ko kaay kaay ñu tëju xool ñu mu bañ ci biir juge bi, jugement bi, kaay ñu tëju waxtaan, mu lànk, ñu fay làmp mu lànk, ñu mu pare ñu dem ne léegi dañ koy dem rey ji. Ñun ni lañu toogee ñu jàpp gor yi di rey nii rek, di jàpp gor yi, jàpp Ousmane Sonko tëral ci biir mu nekk entre la vie et la mort, ñu jàpp gor yi di rey rek, di tëral di leen di rey rek, di tëral di leen di rey rek. Ni ñoom balaa 2024 ñu jeexal gor yi, balaa 2024 ñu jeexal nitu Yàlla yi, balaa 2024 ñu jeexal képp kuy patriote wala combattant. Saa yi ñu yeewoo, chaque jour son lot de victimes, chaque jour son lot de victimes. Assassin bi mel na war nañ ko bàyyi muy taxawaal nu mu ko neexee, di wër nu mu ko neexee. Waaye les raisons de l'arrestation lenn kese la, amul benn raison. Abdou Karim Diop moo ne jàpp leen ki fi nekk di waxal Pastef. Ñoom loolu kese la, bëgguñu dégg Pastef, bëgguñu gis Pastef. Wax naa leen ko, nee naa leen seen xeex mooy Macky Sall. Ay waxu Pastef da koy sonal, ay gis nitu Pastef da koy sonal, ay yore sol yëre Pastef da koy sonal, gis ay photo Ousmane Sonko da koy sonal. Daf leen daf ne leen éliminer leen Pastef, ne dafa dissoudre parti bi, ne ex Pastef. Bu leen joxul ay parrainage, c'est parce que bëggu leen gis ci mbedd yi. Yéen xanaa doo leen déglu. Joxu leen parrainage parce que bëggu leen gis ci mbedd yi. Bu leen joxoon parrainage, yéen a ngi ci kër yi di dugg, nit yi di leen topp, nit yi di wane seen amour ci Sonko. Bés bu ngeen joxee parrainage, dina gis ay junni junni doomu aadama yu leen di topp, Sonko, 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 kër yi di riir, mbedd mi di riir. Bëggul loolu, mu lànk ne di leen jox ay parrainage parce que bëggu leen gis ci mbedd yi. Engouement boobu ak amour boobu noonu gars yi porte ci Ousmane Sonko di feeñ ci ay kanamam, neexu ko. Lim ci am kus néew nii rek ci stade yeeg yooyu, bëggul sax match sax amut, bëggul Macky Sall sax, bëggul sax match am Sénégal, match sax bëggul mu am Sénégal, ndax li ngeen koy def Sonko na mën a ala bi métti ko lool. Nangul manifestation, nangul dara, ndax bëggul Sonko na mën a al, bëggul sax ku wax Sonko. Sonko rek la bañ. Man bu tot cottu ndayam la yor, Sonko rek la bañ ak a bañ Sonko. Bu ko mënoon warax da koy warax. Bu ñu ko nee Sonko daa feebar day jubilé. Sonko ngi waaj a dee mu kontaan di jubilé, Yàlla na dee di ñaan. Mais kii moo carte ndayam quoi, kii mooy doomu xaram. Waaye nit bu mel nii amul waay. Macky Sall du nit waay. Sénégal lu muy réy réy yëpp, ñaata ko ngeen fi dégg mu tudd Macky? Ñaata nit ngeen fi ay monstre bu.